Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a maase teg sunu tànk ci taqwallah, ci lu feeñ ak lu nëbb. Nu maase xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñu sappu. Sappu ku koy def ci ak nite mooy ku taxaw ci kaw lu kawe, tiim ñépp ci ña jege ca barab ba. Suñu Boroom nag day sappu ñi jege ak ñi sori, ñi jege ci yow nga di leen gis ak ñi nga gisul ñépp, rawati nag seeni jëf. Rikk nañu fexe ba bu mu ñu gis mukk fu mu nuy tere, waaye it lam ñu digale bu mu xool mukk ñu tendeefal ca sax. Yàlla na ñu ko jàppandalal. Nu xam ne lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk. Amul genn wet gu nit di dund gu lislaam wonu ko fu mu cay jaar. Am na yoo xam ne ak jaamu Yàlla la tudd, ñu tënk ko ci waxtu, tënk ko ci ay bis ak nu muy toll. Lépp lislaam jàngale na lu ci ne nañ koy defee. Waaye ci wàllu defar bakkan wala defar nit, nga xam ne ku jaxasoog moom xam ne ku defaroo ngi nii it, lislaam bàyyiwu ca dara. Ba tax na lépp loo xam ne day tee loola mën a am, da ko koy teel a leeral ba su bëggee defaru teggi foofa. Ba ñu cay tànn tey mooy bi ñuy wax rëy. Rëy, rëy nag melokaan la wow kum ne ci moom, yor na melokaan woo xam ne lu mu yàgg-yàgg ku ñuy joxañ lay doon rek, ndax du def lu mat, du ko wax, ndax day jëmbat ci nit mu defe ne moo féete kaw ñépp. Su yàppee ne moo féete kaw ñépp nag, duutu jox kenn àq ñam ko war a jox. Day jàpp ne lu ne moom lañ ko war a defal, waaye moom dara waru ko ci kenn. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Ca baawoon ba fii mu nekk, ñi mas a am jafe-jafe ñépp, ñenn ñi àgguñ ci jàkkaarloo, jàmmarloog ndigal Yàlla yi, wala ñu weddi amam gi sax. Waaye am na ci ñooñ dem nañ ba ñi ngi dund ak pas-pas ne Yàlla kenn la, waaye mbewte dugg na leen. Ki ma jëkk a wax ak ki ma mujj a wax ñépp, bu ñu seetee la leen ko teg mooy rëy rek. Bu ñu ci jëlee misaal ci Iblis, Yàlla nettali nañu ko ci Alxuraan. Moom ku siiw la, Iblis ku siiw la, ndax fu jikko ju rafet siiwe, fu jikko ju rafet siiw àgg rek, rëyug Iblis ga àgg na fa. Ndax bis la suñu Boroom santaane, aw déggiin la, waxin la rek ngir nit ñi mën a xam. Bés ñun suñu natt dañ koy teg ci bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam. Yàlla tënkuwu fa, waaye ngir nit gaaw mën a dégg, am na bis mu ne malaayika yépp sujjóot leen, ñépp def ko. Laajuñ ko lu tax, mu ne ngir Aadama mee ma bind. Ba mu ko bindee waxagu leen lu mu ca namm. Ba mu leen waxee lam ca namm, laaj leen ca. Foofu danañ fi dégg ne kilifa warta umpanteeg ñam yilif. Ne leen kii laa bëgg a yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ma fa. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Lu ngeen ci xam? Qaalu, ñu ne ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Xanaa du kee nga fa nar a yóbbu koo xam ne bu fa nee jàng dana fa yàq lu koy mënta defar, ndax dana fa tuur deret, te ñun ñi ñu ngi nii xamuñ lu dul subhanallah ak alhamdulillah. Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Lii ngeen xam, xam naa ko ba xam lu ngeen xamut. Daal di waajalal Aadama ne ko bis ba bu agsee lu ñu la laaj ne nangam la tudd.
Wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula. Luñ ne leen tudd muy garab du ko xam, mu ne aadama lu mu ne garab la, ba ràññee sax garab yi seeni tur, ràññee yi di dox yu ndaw yeeg yu xaw leen yi leen mag ak yi gën a sew ak yi gën a dijj yépp. Ñu ne ah, ñun de wax dëgg Yàlla nag, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, ñun kat fa nga ñu yem loo fa la ñuy yem, kon defal li la soob. Qaala ya aadamu anbihum bi asmaihim falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun ma kuntum taktumun aw kama qaal. Xam naa ba xam lu ngeen xamut. Suñu moom aadama moomu nag la Yàlla digaloon malaayika yi ne leen sujjóotal leen ko. Maanaam sujjóot dana doon rukkoo, dana doon àgg suuf, Yàllaa xam melokaan wa ñu ko defee. Waaye ñëpp def ba mu des Iblis. La ko teree nangoo sujjóot mooy rëy. Ba ko Yàlla ne loolu tee sujjóot, dane daa wane lu tax warut a sujjóotal aadama, ndax nee na moo ko gënee. Qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar xalaqtani min nuurin. Am nañu wax ne moom la bëggoon a wax, Yàlla na mut mu wax ko, mu ne min naar wa xalaqtahu min tiin. Kon foofa wane na fa nu mu toll ak xeebaate. Ca la ko Yàlla ne génnal fii, dootoo fi dëkk ba faw. Daal di wax aadama ak i njabootam nag ne leen ku fi bëgg a ñëwaat dana jaar fii jaar faa, defar jikkoom ba li daloon kii bañ koo dal. Jikko ya muy defar bokk na ca fexe ba tàggoo ku rëy. Moo tax aaya yi ñëw ci alquran ak ahadisi na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi koy leeral di wane rëy lu mu doon ak lu muy mujje ak nit, aayaat yu bari la. Waaye waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day leerali alquran di wax, nee na ku rëy moom fa muy mujj mooy du tàbbi aljanna mukk. Waxuma mu am poids bu dis gann ci rëy, waxaale wuñ ko, waaye lu toll ne fepp salguuf, fepp salguuf ku ko am ci rëy ba faatu te tuubul, yonent bi nan du dem aljanna. Rëy nag dafa niroo ak ku bëgg boppam. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr, benn waaye dana ñokket ne ko yaa rasulallah, ah daa jaawale rëy ak ku fonk boppam. Ne ko nit kat bu sañoon saa su nekk mbubb mu set wicc lay sol, doonte munta bokk ci ndimo yu kawe yi ak njëg, bu sañoon it dàll yu baax lay sol. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa doon na ko wane ba wax ne musghin li xaakim, koo mën a doon boo jëlee kàddu ci kanamam dana la déglu ba nga àggal. Foofa rëy jegewu fa, ndax am na foofu boo fa bëggee wax ñu la noppil, fii kenn du fi wax, kenn rek moo fi wax. Waaye bokk na ci lim wanee yonent bi musghin li xaakim, ku mas a wax, ku mas a jóg yëkkati loxo mu ne ko ayca waxal, mu wax ba doyal. Kooku jóg ne ko yonent bi yaa rasulallah, ku ne bëgg na mbubb mu rafet mu set wécc ak dàll yu baax nag. Yonent bi ne ko lu rafet moom Yàlla ko gën a bëgg ñëpp, ndax moo leen ko gën a xam. Waaye bokkut ak li may wax yow, ki ngay wax mooy ku bëgg boppam, waaye bokkut ak ki may wax. Ku rëy mooy koo xam ne bu Yàlla joxoñee ne jëm leen fee sax, am na nu mu koy waxee day lànk diis diisal ba gaa yi dem bàyyi ko fa. Nit ñi moom waxaale wuñu leen, kuy dëkk kuy jàmmarloog Yàlla di ko won boppam, nit ñi taxul ñuy wax. Inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasana, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, alkibru bataru lxaqi wa xamtu nnaas. Kon rëy dëgg dëgg dëgg, ku rëy boroom alal dana rëy lool, day mujj fàtte na Yàlla mooy joxe. Mën naa jox nit ba noppi jéppi ko ca wan ko ne da ngeen a ñàkk jom, su ngeen defoon ne man da ngeen am li ma am. Yàlla tere ne ko yaa ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Waaye dees na ko ràññee it ci kuñ naa nii daa am xam-xam, du nangoo juum mukk. Ku ko wan njuumteem ca lam doon, lam bind wala lam wax it, danaan ko, da koy tàpp tàppal ne ko jàmbaar nga kat, maa ko ci jublu woon, te fekk rëy dong tax nanguwut. Wala fépp fu mu dégg ne diw ñoo ma nga fa te ñoo ko sut, mën naa am ñoo ko sut, du fa dem, du ko nangu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye des na ko def it ci ab juddu. Da ngay gis ñoo xam ne lay tax ñu génne seen alal, duñ ne ko dangaa gëm Yàlla, duñ ne ko dangaa gëm yonent bi, duñ ko ne dangaa man Alxuraan, duñ ko ne dangaa mokkal sa liggéey di ko liggéey. Déedéet, dañ ko naan diw la jur, diw jur ko, diw jur ko. Bu yorul sax mën naa leb joxe, waaye Yàlla du ko tax a joxe, ñu tudd yonent bi du ko tax a joxe, ñuy laajal Alxuraan du ko tax a joxe, ñuy dimbale kuy jàngal Alxuraan wala waa Alxuraan du ko tax a joxe dara. Danga ko tuddal ay maamam daal. Te kooku it Alxuraan wax na ceeg noonu: qutila al insaanu ma akfara. Nit dund na fi ba dee, dee ci diiŋat wala dummóoyu Yàlla ak lam am. Ndaxug rëy, ngand ngand lu ba dee. Min ay shay'in xalaqa. Bu fàttaliku woon, ku fàttaliku fa nit di jaar ba judd, du ci rëy rëy loonte. Min nutfatin xalaqa fa qaddarahu thumma sabila yassara thumma amaatahu fa aqbara. Diggante bu gàtt la, lu fi nit yàgg-yàgg ak lu mu ngande ngande ak nu mu mën a toll, lu mu am am alal, lu mu am, lu mu bari bari xam-xam, lu mu bokk bokk ci yax bu rëy, moom ñépp ñoo bokk fu ñuy jaare képp ñëw fi. Lu mu wut am ko, gënta muus ay moroomam, gën leen a farlu. Waaye la muy daal di gis rek mooy moom kum jox daal dangaa ñàkk jom, ndax waroo néeg bam di la jox, ndax dangaa war a wuti ni moom am. Su fekkonte ne la ñuy wuti, ku wuti am moom dana fekk ñu séddoo li fi am ba noppi laata muy juddu. Mu ne buñ ko bu fa bu dee ba ñu suul ko, summa ida shaa anshara, saa bu ko soobee mu dekkalaat ko, natt ko ci ay jëfam. Te bis booba naxtimu ala, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Kon rëy ci alal boo ko jox defe ne danga naa toll moo tax, waaye moom daa ñàkk jom. Na xool Xaaruuna fa mu mujjoon rek. Waaye su fekkee ak palug àdduna la it, ku ne falu na fi, ku ne am doole ju nekk. Barki fan yii rek ñi ngi wane koo xam ne kii 70 at yu teg doon na ko buur. Fu mu mujj? Ci ak kees, ñëpp di ko séen, àdduna bépp di seetaan naan ci kees ga lañ ko dugal kepp. Amatut, mënatut, xamatut, yoratut dara. Ba ruu ga rotee, dañ koo tàllal ay loxoom, dañ koo bankali tànkam, dañ ko solal mbubb, dañ ko dugal ci kees gi, mënatut dara. Te kat bokk yi, rëy fi mu jëme nit mooy bokkaale ak Yàlla, ndax lu mu def day yëkkati mbaggam ne mooma. Yàlla nag nee na: man amila amalan ashraka fihi gayri taraktuhu wa shirkahu. Lu waay yëkkati, lu waay def yëkkati mbaggam ne mooma, moo man, nee na bu ëllëgee da koy bàyyee kooka mu fay ko. Te yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Danañ xam ne kenn mënu fa dara. Ku dem ba ne yaay sama baay, mu ne déedéet, man kay mosuma jur ku mel ni yow. Noo tudd? Mu ne diw. Mu ne xaw ma tur woowu, ndax tiit. Jigéen ñëw ne ko maa doonoon sa soxna, mu ne ko mukk, mosuma am soxna ci àdduna, mosuma am soxna, weddi ko. Maa doonoon sa xarit, déedéet, man mi maag yow ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay, déedéet. Li ko waral mooy li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun, ku ne day am loolu doy sëkk ba doo tal keneen. Ku la jub si sax da ngay defee dara, da nga koo yoral dara lu mu la war a fay. Ni ñu koy def ci àdduna, nga xam ne am na ñooñu duñ jël téléphone diw ak diw, bu ne kar mu xool daal di koy ne karaj wala mu fay téléphone bi. Foofu la rawe. Rëy rëylu rek day yóbbu foofu nit. Te Yàlla nee na woon wa ana Aghnal aghniyaa an shirk. Ku ngeen di tudd, du ma tudd, du ma moroomam, du ma màppandoom. Sëriñ bu mag bi nag leeral na ko ci yaari bayit: xaqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baa bila xilaaf. Qul rafu nafsin maa katmil xaqi maa taadumin wa gamtil xalqi. Nee na bu ñu laajee rëy moom lu mu doon, yomb naa tontu lool. Mooy neel koo xam ne daal foo ko fekk mi ngi yëkkati boppam di daaneel nit ñi. Mi ngi bu munta yëkkati boppam naan maa ngi nii itam, day wut ñu koy waxal naa ko yaay, yaay li yaay laa, comme ni ma ko junjee léegi rek. Saa boo déggee yoway li yoway laa, am na ku ñu bëgg a wax ne ko doo lii doo laa rek. Te suñu borom nee na ci alxuraan, rëy ku mu nekk ci moom të dakk day tëj ab xolam ràpp, duutu man nangoo déglu Yàlla. Nee na kadalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Yàlla xol bu mu tëj duutu ubbi ko, kenn duutu ko ubbi. Yàlla waxaat yonent bi ne ko neel jaam ñi, bu kenn sañoon a ngand ngandlu wala rëy rëy lu, man mii maa moom loola. Mooy sama mbubb. Bu doon kuy sol mbubb, ñu ne mooy mbubbam ca la wut mbubb, wut ca kaala ak la koy wër lépp daal ci lu ñuy sol. Nee na ku ci jéem a xëccoog moom benn nag, dana ko tàmbalee mbugal fii ci àdduna bala moo faatu. Bokk yi, ñaata ñoo fi ngand ngandlu doon di wax ab juddu bu rëy wala alal ju bari wala fal kawe wala alal ju bari, te fekk ñi ngay wéyee ci ay jàngoro loo xam ne wóor na leen ne du faju fekk ñuy faatu. Ka leen ko teg nag moo yeyoo ngand ngand lu fekkoonte ne kenn dana ko yeyoo. Al izzu izaari wal kibriyaau ridaa'i, man naazaani shay'an minhuma azabtu. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbali bañ mën a moytu bu baax a baax a baax ak rëy. La ca gën a yomb mooy yow la, yow la rek, yow la, yaaway nangam, yaway nangam. Dañ koy wax nit sax ci biir kër mu jayeexu fa nga nekkoon de, namoon nañ la lool de ci kër gi. Mu lay tàmbalee gëm ne moom kon bu fi ñëw, bu fi nekkul rek kër gi di dox. Kër ga suuf soosee mu nekk, ay maamam fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, te moom it dana ko fi bàyyi lu yàgg. Moo tax Sëñ Saliou bi ñuy wut, damay bañ a wax lu mu doonoon, waaye daal doon nañ laaj kenn ku nekk kër, sa kër ñaata mètre la ak ñaataa fa dëkk ak fu mu ne. Biñ tàmbalee ci moom ba ne ko sa kër gi, dana déet, moom moo ko, ndax ku moom suuf si yaay moomaal li ko féete kaw, te li ci féete kaw ki ko moom moom moomaale. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane, ndax rëy ci ab toolam la, ku ci dugg rek moom lay may liggéey. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.